Xamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn wàll liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
شكرا لكم، شكرا لكم, sunu mag ñu baax yi fi daan yare di nu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, rawatina seen émission bii ngeen taamu mooy Sawtul Xaq, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, képp koo xam ne ni jullit nga ak pàkk boo mën a féete, ñu ngi lay ndokkeel ci weer wi nga xam ne mooy weeru barke, weeru yërmande, weeru njéggal, weeru tawfiq, waaye weeru tàggatu. Ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp, jullit ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, waaye di ñaan Yàlla mbooleem loo xamee ni ay sekkare la ak ay mayaki ngëneel ak ay mbir yu Borom bi tabaraka wa taala làq ci weer wi ba tax mu digal ñu ko. Loolu ñu ngi koy ñaan Allahu subhanahu wa taala, ñu ngi lay ñaan loolu, yal na nga ko dëxañ ci xolu bépp jullit, yal na nga ko dëxañ ci bépp xolu bépp jullit. Allahuma ya rab, inna nasaluka attaqwa. Allahuma ya rab, inna nasaluka qalban tahiran, qalban saliman, qalban muminan, qalban taqiya, innaka ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, ci kon ndokkeel la ñuy wax ci weer wi, te lépp loo xamee ni ndokkeel lañ koy wax rek, ñaare gan la wala boog lu waral ak mbégte la. Te naam, weer wi gan la ci ñun, waaye gan la goo xamee ni nag day waral ak mbégte. Kenn ku ci ne xam na ni gan ak nu manti mel, bu dee gan rek faw war ngaa bég. Bu fekkee nga xamee ni yow nit naturel nga, borom xel bu set nga, rawatina nga nekk jullit, li fekk nga xam ni gan la rek, yow da ngaa war a bég ci ñëw gi mu ñëw. Ñaareel bi it da nga ko war a teral, rawatina nag mu nekk gan goo xamee ni gan gu indi ay njariñ la, gan goo xamee ni gan gu indi ay xéewal la. Ma jox la misaal. Seen nga tey buñ ne woon am na gan goo xam ni moom moo lay teeru si, nga xam ni gan gii kat ay million la indaale, bali milliard la indaale. Mbokk yi, boo amul dara da nga wër dëkk bépp leb ko ngir lan? Gan gi bu dikkee na kontaan. Lépp loo ko mën a ganele, lépp loo ko mën a terelee ba gan gi ne eskay, mbokk yi, doo ko ci nay mukk. Ma ni gis nga weer wii nag, weeru koor wi, gan la goo xamee ni li muy indi ci xéewal, li muy indi ci ngëneel moo gën fuuf ay milliards. Yaqulu Cheikhul Qadim radiyallahu anhu, dafay wax ne ci tatagal gi muy tatagal weer wi ak mbégte mim ci am moom Serigne Touba, Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Wax ni laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wassadadi. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa dafay wax ni weeru koor ci teru gi, teeru gi mu koy teru, mel ni ku jàkkaarloog moom di wax ak moom ne ko: hay yow mi nga xamee ni yaay gan gu tedd gi, gan gu tedd gi nga xamee ni dafa ñëw, ñëw gi mu ñëw it dafa indaale mbégte, waaye indaale ay tëmbu, ay mbir yu màgg màgg, ay xéewal yu rëy. Ata bil bishri wal madadi, dafa indaale mbégte waaye dafa indaale madad, madadul ilahi, maanaam ay jumi leer, ay jooxi leer, ma ay conteneeru leer, leeru sunu borom tabaraka wa taala nar koo partagé ci xolu jaam ñi. Mbokk yi, na xol yi taataan. Weer wi fi mu toll dafa ñëw indaale ay leer yu yaatu jële ci boroomam tabaraka wa taala, nar koo séddale ci xolu bépp jullit boo xam ni taataan nga. Kon mbokk yi, nañu taataan, na ñépp taataan. Ata bil bishri wal madadi. Madad, mbokk yi, gis nga madad jëm na ci wetu àddina waaye jëm na ci wetu àllaaxira. Na xol yi laab, set wecc, na cër yi ragal borom bi tabaraka wa taala, moytu lu ñaaw. Waaye mbokk yi, nañuy ñaan ay xéewal, xéewal yi nañ koy ñaan. Saa soo xamee ni xëy nga, del ñaan ba jant sox. Waxtu woo ximmee koo sa xel nekk ci dara rek ñaan ko, te xam ni maanaam bëccëg bi lépp waxtu nangu ñaan la. Waaye guddi gi it saa soo xamee ni sa xel nekk na ci ñaan rek ñaanal, te xam ni waxtu wépp waxtu nangu ñaan la ci guddi gi. Te mbokk yi, ñaan googu ngay ñaan jaamu Yàlla la, incha Allah danañ ci ñëw. Kon weer wi dafa ñëw ëndaale mbégte, waaye ëndaale ay xéewali leer yoo xam ni da koo nar a partagé ci xolu doomu aadama yi. Kon gan la, gan nag ñu war koo teral. Mbokk yi, Serigne Touba nee na gis nga gan gii des koo war a teralee ci ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu mooy lan? At-taat wa sadad, maanaam ay jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne xeet la ci jaamu Yàlla, moo xam wax la wala jëf la, mbokk yi, na nga jël, bul ko xeeba teralee gan gi. Julli farata yi nay mat, waaye nay matee ca mbooloo ma ca jàkk ja. Naafila yi bu ci bàyyi dara, ñeenti rakka laata tusbaar, ñeent gannaaw tusbaar, ñeent laata tàkkusaan, juróom benn gannaaw timis. Bu fekkee julli nañ gee ba pare, taraaweex yooyu bu ko wutal àpp, loo ci man def ko, boo paree tëjee ko ca kii ba safa witar. Guddi gi boo nee xim, boo xëddee bul tëdd di nelawaat, loolu du xel. Mbokk yi, yaa ngi tardé lu rëy, bul tëdd di nelawaat. Boo xëddee xéewlu, na nga jóg mottali julli gi, na nga jóg mottali jàng yi, na nga jóg mottali istigfaar yi, jéggalu Yàlla, waaye bul tëddaat mukk, mbokk yi. Waaye wa sadad, mbokk yi, gis nga sadad la ca jiitu mooy wax wax ju yiw, wax wax ju yiw. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida. Yéen ñi gëm Yàlla te nangoo woor weer wi, ragal leen seen boroom te wattandiku ko, waaye tey wax wax ju jub. Wax ju jub mooy lan? Mooy jépp wax joo xamante si nii rusoo Yàlla sa borom tabaraka wa taala topp la ci, waaye rusoo sa moroomu nit dégg ko. Dañuy wax wax ju jub, ndax yonent bi nee na gis nga ñàkk a wax wax ju jub, ñàkk a wax wax ju jub ci weeru koor dalay xañ leeru weeru koor. Gis nga leer yi nga xamee ni moom la borom bi tabaraka wa taala di wàccee jamono ji mu jóge ci kaw asamaan, xolu jullit yépp war koo taataan. Mbokk yi, ñàkk a wax wax ju jub dala koy xañ. Kon nañuy laabal làmmiñ yi, nañuy téye làmmiñ yi. Jépp wax joo xamee ni jëw la mbaa yàq der wala wax ju amul njariñ, mbokk yi, noppal ci sa bopp. Boo demee ba nar koo def sax, mbokk yi, demal nga nelawi ji, comme sama mbokk yi niñ koy defee. Boo naree ba nar a wax wax ju amul njariñ, wax joo xamee ni wax ji jubut la, demal nelawi ngir Yàlla, moo gën fuuf. Dañuy wax ne Mag ñu baax ñi, bu weeru koor wi masaana jot, dañuy tëju. Benn ñu tëju seen kër, seen néeg, mbaa ñu dem ca jàkka ja tëju. Ñu ne leen: "Lu xew? Ndax woor jar na lii?" Ñu ne: "Ah kay, dañuy tëju ngir lan? Muccal suñu làmmiñ ci jëw." Mbokk yi, bul wax kenn lu ko naqari. Ku la wax lu la naqari, ne ko baax na, jërëjëf. Bépp jotaay boo toog ñu nar faa tooge nit, jógal randu dem feneen. Ngir lan? Sàmm sa koor. Mbokk yi, bu la kenn yàqal sa koor, bu la ko kenn, kenn, kenn yàqal. Waaye kon weer wi weeru mbégte la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu weer wi masaana teru, da daan bégal saxaaba yi, di leen wax ne: "Qad jaakum shahru ramadan, shahrun mubarak, kataba Allahu alaykum siyaamah, tuftaxu fihi abwaabu aljanna wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tugallu fihi alshayatin, fihi laylatun xayrun min alfi shahr." Bu weer wi masaana ñëw rek, day taxaw ci kanamu saxaaba yi, di leen bégal, di leen jàjj, di leen soññ, ne: "Yéen samay mbokk, weeru koor a ngi nii de, ñëw na, mi ngi nii, tey la." Muy weer wu barkeel nag, weer woo xam ne sunu Borom da koo barkeel. Weer wu barkeel mooy lan? Naafila joo ci julli, dañ lay fay comme jullik farata. Fi mu toll, boo taxawoon fii léegi julli jullik yoor yoor, Yàlla da lay bindal yoolub ku julli farata. Boo ci jullee farata nag, sunu Borom tabaraka wa taala fay la 70 yoolu farata. Allah, weer wi warul woon a jeex, mbokk yi. Nga julli ci benn farata, sunu Borom fay la 70. Waaye nga julli ci ak naafila, sunu Borom fay la yoolu farata. Loolu mooy weeru barkeel. Daan ne leen sunu Borom nag dafa farataal ci yéen ngeen woor ko. Bu weer wi ñëwee, sunu Borom day ubbi mboolem buntu aljana yi, tëj mboolem buntu sawara yi. Waaye mboolem seytaane yi, sunu Borom tabaraka wa taala da leen di jéng ba duñu mënal dara nit ñi. Daan ni leen ci weer wi am na guddi gu ci nekk goo xam ne ñu koy waxee guddu Laylatul Qadr, moo gën 1000 weer. Maanaam boo ci jaamoo sa Borom, sa Borom nangul la, mel nga ne ko jaamu sa Borom 1000 weer yum la nangul, maanaam 70 at wala lu ko ëpp. Mbokk yi, man dama naan, gis nga weeru koor, Yàlla dafa dajale mbooleem luy ak mbaax, mbooleem luy ak yiw, mbooleem luy leer, mbooleem luy tax jaam bi yëkkatiku, mbooleem luy tax jaam bi dem aljanna, mu def ko ci weer wi. Moo tax yonent bi ne, gis nga weeru koor bu jotee, ku Yàlla jéggalul yow perte nga. Weeru koor nga dugg ci ba génn te Yàlla jéggalu la, yow perte nga, saye jërul ngay lijjanti beneen weer. Moo tax weer wi jara góorgóorlu. Waaye mbokk yi, lii ab laytaayal la. Li ñu jotoon, li ñu bëggoon a wax dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ni weer wi day jot, Yàlla Borom bi may leen wér gu mat sëkk, ñu nekk ay nit ñu am doole, moo xam góor lañ wala jigéen. Yenn saa yi bu dee jigéen ñi, nga nekk koo xam ne sunu Borom da lay xéewale sax nag, nga nekk ku taaru. Waaye nag yow nga lànk sa Borom tabaraka wa taala sant la nga woor, nga lànk yow. Gis nga li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne sunu Borom da ciy ubbi buntu àjjana yi, du ñëpp de, am na ñoo xam ne ubbi luñ leen buntu àjjana yi, xentu wuñ ko sax. Lim ne am na ñoo dañuy tëj buntu sawara yi, du ñëpp. Lim ne am na ñoo xam ne dañ leen di, maanaam lim ne am na ñoo dañuy jéng seytaane yi, du ñëpp la ñu jéngal seytaane. Maanaam sunu Borom ubbi na buntu àjjana yi, waaye daa am ñoo xam ne dañoo lànk ne duñ dugg. Allah, sunu Borom tëj buntu sawara yi, am ñoo xam ne ñoom dañoo féttéerlu ne ca lañ jëm. Yàlla jéng seytaane yi nga xam ni ñoo doon bewloo nit ñi pour ñuy def jëf ju ñaaw, am ñu lànk ne ñun moom ay seytaane lañ, dañuy def lu ñu soob. Mbokk yi, loolu mooy lan? Mooy sunu Borom santaane weeru koor, muy 30 fan, ayyaama maadudaat, ay fan yu néew yoo xamante ni fi mu toll lim nañ benn ak ñaar ak bu ci kanamee tuuti nga ni jeex na. Yàlla may leen wér, limal muy benn, may leen kàttan, limal muy ñaar, may leen xéewal, xéewal laa wax de, muy ñett, may leen it Ñu nekk ci maanaam situation bu normal boo xamee ni amuñu lenn lu ñuy jàmbat. Maanaam diirub at mi lépp 10 fan wala boog 10 at, 12 weer, sunu Borom tabaraka wa taala tegu leen ci benn jàngoro, tegu leen ci jenn tawat, tegu leen ci jenn xat-xat, wala boog xat-xat yu néew la, wala nekkul xat-xat yu ñuy nettali. Sunu Borom ne leen wooral leen ma weer. Te weer wi kat, woor giñ koy woor nekkul ne sunu Borom a tax de, déedéet, njariñ li ci ñun la. Nee naa la Borom bi dañoo yërëm, dañoo yërëm di wàcce ay leer pour lan? Maanaam ñu mën a jubóog moom ba mën a dem aljanna. Sunu Borom sant la loolu, nga lànk yow. Àjjanaa ngi ne duggal, nga ni maa bañ. Jéngal naa la seytaane, defal ay jaamu Yàlla yoo xam ni mën na laa topp at mépp. At mépp mën naa defar sa xol, mën naa defar say cër, tàggat ko ba nga mën a jaamu sa Borom, nga ni maa lànk. Allah, lii de mooy maanaam toggal naa la, defaral naa la ko ba mu jekk, jël naa ab tibb dank ko ba mu baax, yéen njóobeen ñi ngeen baal ma, sexal naa la ko, ne la sàqamil warax, nga ni maa bañ, du ma sàqami warax, maa lànk ba tëdd ca naaj ba. Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñoom da nga leen di gis, ndeysaan, dara du leen dara, maanaam amuñu ngant zahir, amuñu ngant baatin. Ñu am yaram la ñuy doon, car macha Allah, jekk lool, car macha Allah, waaye amug wér nag, ba pare ami xéewal. Nga xamante ni tey li ñuy tuddee groupe mbaxal 14 heures, maanaam seen nga dañuy togg ay mbaxal yu doy waar ci weeru koor yi, amul dara lu leen metti, yëgunu dara. Mbokk yi, ñii lu leen dal? Lan moo leen dal? Kaay ma nettali la lu leen dal, lu yomb nga comprendre ko, mooy seen xol yee feebar. Wallahi, ñii seen xol yee feebar, amul leneen lu leen dal. Moo tax Yàlla kenn du moom, xakim la. Lenn lu ci ne rek xam na nam koy defee, te du teg lenn fenn bañ naan est-ce que lii fii la ko waroon a teg. Gis nga ñu mel noonu, seen xol yi feebar, moo tax weeru koor wàcc. Gis nga weeru koor dafa ñëw uniquement pour réparer xol yi feebar. Waaye mbokk yi, ñi comprendre ñu, ils sont pas compris. Ngeen baal ma yéen ñi nga xam ne yéen a jàng français. La yafqahuun, comprendre ñu jamais. Ñoom weeru koor wi dafa ñëw pour réparer leen ñoom, pour maanaam laver leen, maanaam defal leen entretien pour ñu mën a nekkaat ci société bi, nekk ay nit normal. Waaye ñoom dañoo lànk ne force ay bàyyi ma la ñuy doon. Non, dañoo lànk. Mbokk yi, ñii nañ leen ñaanal yërmande. Ñii képp ku ci xam kenn ak ku manti doon, nang ko woo yedd ko te Yàlla tax, ndax weeru koor déggaguñ kum rey. Gis nga koor déggagut kum rey. Kaay ma jox leen ne Yàlla yërmande ji mu bari rek ci ñun. Gis nga am na ab njanaaw loo xam ne bitriq lañ koy tuddee. Gis nga bu góor ba boo xamante ni bu jigéen ba nen na ba pare, Yàlla sunu Borom bu góor ba da koy sant, da koy ilham mu war koo tojtal. Tojtal ga nag dana diire 70 jours, maanaam 70 fan. 70 fan yoo xam ne du yëngu, du bouger, du dem fenn, du lekk, du naan, du bouger. 70 fan ngir lan? Doom ji judd. Yow nag sa Borom daf laa sant 30 fan. 30 fan yoo xamante ni njariñ li ci yow lay dellu si, mooy lan? Pour nga réparer sa xol. Mooy lan? Waxuma la dara sax, waaye wér gi yaram ji nga ci am. 30 fan yoo xamante ni tey mën nga ni 12 heures ngay woor, maanaam li commencé fajar bu fenkee, bu jant bi kiiwee rek nga nangam, nga lekk guddi géeg lépp, yow nga lànk. Yal na la Yàlla yërëm, yal na la Yàlla yërëm, waaye yal na la Yàlla jéggal. Waaye yëgal ni yonent bi nee na, gis nga ci weer wii boo ci defaruwut, pare nga yow, xanaa déwén. Te gis nga nit ñu baax ñu njëkk ña dañ daan toog 6 weer di ñaan Yàlla sunu Boroom mu fekkeloo leen weeru koor. Bu leen fekkeloo weeru koor, 6 weer ya ca des dañuy ñaan Yàlla nangul leen la ñu def ca weeru koor. Mbokk yi, gis nga ñii moom war nañ leen a defal ndëpp général. Ndëpp li Lébu yi di def ñu naan ndëpp, ñii ñoo ko yeyoo, ñi dul woor te amuñu benn ngànt. Man yërëm naa leen de, yërëm naa leen lool. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax, waxtu wi jeex na. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xeex nañ fi bon ak kufru mi nday ji sobe.
Xeex nañ bidaa kem lañ manoon, kem lañ xam.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewul a ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen.